Di am mbégte bu baax nag ci song gi ñuy song Israël. Ma am ci mbégte, am ci kontante, di rafetlu wax dëgg Yàlla Iran, liggéey bu rafet bi mu nekk di def. Macha Allah, waa Iran, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay, ak képp kuy jàppale Iran. Waaye képp kuy jàppale Palestine, Yàlla na la Yàlla alak, boole la ak Palestine alak la. Astafurlah, ay waa astafurlah. Israël, képp kuy jàppale Israël, Yàlla na la Yàlla alak, boole la ak Israël alak la. Muy Arabie Saoudite, ku mu mënti doon bi réew, surtout maa nag réewu jullit ñi nekk ci ginnaaw Palestine, muy Israël, muy lor Palestine, Yàlla na leen Yàlla alak. Dégg naa Imam Kanté, nit ku bon, toog di ku toll ni imam, jullit yëpp war a am mbégte, nekk naan day minimiser attaques yi Iran attaqué Palestine. Yaa koy minimiser, waaye Palestine minimiser wuñ ko. Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Képp kuy néewal doole jullit fu mu mën a nekk ci àdduna, Yàlla na la Yàlla néewal doole, comme ni ko mag ñu baax ñi ñaanee woon. Alaaji Sidy Lamine Niasse ñaanal na ko Palestine ba Israël, ba Maam Baye Niass, Cheikh al Islam, ñaan na ko. Te ñoom seen ñaan yooyu, te képp koo xam ne mag bu baax nga, di nitu diine, yaa ngi jekkoon ci ginnaaw Palestine, di ko dooleel, di ko ñaanal, bés jot Yàlla fayul ko ci Israël noot bi ñuy noot ak tooñ bi muy tooñ jullit yi, di leen rey. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a nangu ñaan yi mag ñi baax ñi, ku mel ni Maam Baye Niass, Cheikh al Islam, ak ki nga xamante ni tey mooy Sidy Lamine Niasse, Imam Kanté ak yu mel ni yéen. Yàlla na leen Yàlla booleeg Israël alak leen. Waaw, Yàlla na leen Yàlla booleeg Israël alak leen. Iran, Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, Yàlla na Yàlla gën a dooleel Iran. Arabie Saoudite ak Amérique gii di jéem a jàppale Israël, Yàlla na leen Yàlla noot. Waaw, képp kuy jàppale Israël rek, Yàlla na la Yàlla noot, koo mën a doon. Léegi ñaan googu dama ne woon naa ko ñaan. Waaw, sama xol sedd na trop. Waaw, ci waa Iran, Yàlla na leen Yàlla jàppale, ak Chine mi lay waaj a jàppale, Chine mi ànd ak yow, ak képp koo xam ne mu ngi ànd ak Iran rek, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Léegi ma ñëw ci li waral waxtaan bi. Trump, ñun ñi nga xam ne ñooy ay immigré yi fi nekk, particulièrement ñun ñi jaar Nicaragua, dafa am ay Sénégalais, ay Africains yu bëri ak ay citizen yoo xam ne fii lañ nekk, nekkoon ay immigré, dem ba mu yàgg ñu am ay këyit. Ñu ci bëri dañ doon jàppale Trump, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñu xasee ba am i këyit rek, ñoom dootuñu na accepter, maanaam xawma daal, comprendre ma, dootuñu accepter lu bëri immigré ki nga xam ne ñëw na sans papier la, doo comprendre. Ak ñi nga xam ne aussi ay raciste lañ dëkk fii, ñu ci bëri looloo tax ñu falaat Trump. Te Trump aussi benn mission la am. Lii muy def nii du lu bees, yàgg na ko def. 4 ans mi njëkk yi njëkkoon a def, deport na fi ay, tàqale na ndey ak doom, tàqale baay ak doom, deport na, amul lu mu fi deful 4 ans mi njëkk yi. Mais teewul am na ñoo xam ne ba fi seen wërsëg jeexul ba tey ñoo ngi fi te amuñu papier. Am na ci ñoo xam ne sax deportoon nañ leen, yàgg na ñu def fi plus de 16 ans ba Trump ñëw ba dem bàyyiwaat leen fi. Li ma bëgg a wax foofu mooy ku fi sa wërsëg nekk, amul kenn ku mën ci yow dara. Waaw, képp koo xamante ni nii, même buñ la bindalee déportation, yow dañ laa ngaa war a ñibbi, sa wërsëg jeexu fi, Trump mënul ci yow ñaari salaamaaleykum. Moo tax les gens me di kona yéen kay dañ leen, yéen a ñu gën a, yéen a tiit sax. Man de, wax dëgg Yàlla, man à ma propre personne, man tiituma, ragaluma, billaahi wallaahi watallaahi, ndax damaa jàpp ni sama réew Sénégal, su ma fa delloo, genre damay fier ci dellu Sénégal, ndax defuma fii lu tax lu bon loo xam ne, wala defuma Sénégal lu bon loo xam ne mën naa faa bañ a dellu. Te bu ma delloo Sénégal tamit dama ciy génn, ndax maa ngi fa woon di ci génn. Yàlla moo def sama destin fii nii ma ñëw fii, mais man bokkul woon sama programme. Xëy na problème am na, coow Macky Sall, dem sa vie ba nekk en danger, nga ne naa génn pour xam nga. Te boo génnee it di nga liggéey, ndax da ngaa yor njaboot. Waaye ñun Sénégal ñu ngi fa woon di baax, te buñ fa delluwaatee dañuy baax. Mais moo tax amuñu ci benn njàqare. Et aussi ñu gëm Yàlla, xam ne wallaahu yaxsimuka minal naas. Njariñ ak lor nekkul ci loxo Trump, ci loxo Yàlla la nekk. Wërsëgu jaam ñi nekkul ci toxo tuuti na ci loxo Yàlla la nekk. Te jàpp naa ni tamit ku fi sa wërsëg jeex, même bu la Trump génnewul, booy ñibbi doo sol dàll, te boobu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon maa ngi wax suma frère yëpp, nañu nekk ci li ñu war a nekk, parce que mbir mi nekkatul ga. Li tax ma wax ni am na ñoo xam ne dañu foogoon ni mbir mi bu ñëwee da leen di jéggi, mais fi mu toll nii Trump faalewul ku yor passeport, faalewul ku yor green card, faalewul ku yor travel document, faalewul ku fi duggee ci yoon ak ku fi duggeewul ci yoon. Moom immigré lay xeex.
Moom bu sañoon képp koo xamante ni immigré nga, te moom immigré la, ndax baayam dafa paas ñëw, bu mu ñëwee ñu may ko kayit, jabaram immigré la. Trump origine am du fii. Noonu la fi baree nag ay immigré yoo xam ne seen origine du fii, waaye ñoo gën a bañ immigré. Booy seet sax, ñi gën a bañ immigré mooy ay immigré. Ay immigré ñoo gën a bañ immigration. Moo tax Trump ñi koy doon dooleel ñu ci bëri ay immigré lañ, maanaam ay parents immigré lañ, maanaam dañu ñëw seen i bu ñu ñëwul it seen i parents dañoo ñëw. Trump moom ci condition boobu la nekk, mooy moom ay parents ay origine allemand, origine nangam ak nangam, ñu ñëw fii ñu xajal leen. Ba ci Américains yi sax, Indiens yi ñëw moom Amérique, parce que jàng ngeen Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Ba muy découvrir l'Amérique, kan la fi fekk? Indiens yi la fi fekk. Histoire Amérique ci boppam dëkk immigration la, parce que les Américains yi wax tubaab yi yu blanc yi, ñoom dañoo paas ñëw, parce que Christophe Colomb moo découvert l'Amérique. Bi mu koy découvrir, am na ñu fi fekkoon muy les Indiens. Origine boo gisee ñu seen karaw yi xaw a kër la, ñu xaw a nduroog Indo, ñooñu ñooy origine Amérique, ñoo ñëw moom Amérique. People bu look like ñooñu rek, people bu nuroog ñooñu rek, bu like ñooñu rek, jàppal ni ñooñu ñooy origine Amérique. Kon dëkk bi dëkku immigration la, dëkku immigré. Te encore une fois, immigré yi ñoo yor taux bu gën a am important, parce que ñoom système bi ñu yor, ba ci ñun ñii nga xam ne dugg fi illégalement, ñun ñoo ngi fay taxe, parce que dañ lay jox working, jox la social, numéro social bi boo ko dugalee foo liggéey, gouvernement bi chaque vendredi bu ñu la fayee muy 1000 dollars, moom 300 dollars yi. Bu ñu la fayee 800 dollars, gouvernement bi jël 200 dollars yi. Yaa ngi participer, yaa ngi. Kon dëkk bi dëkk immigration la. Kon Trump xeexam, ku ne xam na ni immigration lay xeex, ndax amoon na fi premier mandat wu 4 ans am, jaay na fi doole façon immigré bu nekk, génnee na fi ñi mën a génnee, ñi fi seen wërsëg jeex, ñi fi seen wërsëg jeexul ba tey ñoo ngi fi. Kon foofu laay rassurer rek suma frère yi. Baax na nag des fois nga jaxasoo des fois, mais pour man dañu war a nekk à l'aise, dañu war a fier, parce que boo demee Sénégal, am na ay Américains yu fa nekk di fa liggéey, di fa daxe, parce que seen wërsëg fa la nekk, yor fa ay entreprise wala ñu leen fay liggéeyloo, ñuy fayeeku. Yaakaar la ñu yaakaar Sénégal lañ ko yaakaar, tey Américain lañ. Kon immigration fépp la am, ba ci moom mi jiite réew mi, immigré yi, bàyyam immigré moo ko fi indi woon. Kon du gàcce, du benn tuutaange. Yow nekkal ci li nga war a nekk, di liggéeyi, di def li nga war a def. Bu fi sa wërsëg nekkee, sa waay mënul ci yow dara. Bu fi sa wërsëg nekkul nag, da ngay ñibbi. Waaw, Yàlla na nag nga ñibbi ci jàmm, ndax am na ñu fi ñibbi te solo ñu daal. Léegi nag li tax ñu bëgg a yóbbu wax bi ci jiiñ ko Jomaay ak Sonko, man loolu sax moo ma tax di wax, parce que man bugguma di victimiser wu. Man doomu aadama bi nga xam ne laa, man bugguma ku ma yërëm, man bugguma victimiser wu. Je ne peux pas, man bugguma di wax ci sama bopp, bugguma di wax samay conditions, man non. Waaw, parce que àdduna boo fi nekkee da nga war a xaar lépp, surtout nag nga nekk góor Yàlla, xam nga am yenn at yi nga xam ne si àdduna yow da ngaa war di dimbale, da ngaa war a, yow man dama jàpp ni àdduna boo am na âge yooyu am foo toll si àdduna, yow da ngaa war a jàpp ni yow da ngaa bokk ci ñuy dimbale, bokk ci ñuy yërëmee, bokk ci ñuy ginde, mais yow waratoo nekk di victimiser wu wala di nekk ci condition bu ñu lay yërëmee. Man ko man moo tax ma koy ñaax sama mbokku jeunes yëpp, nañu focus ci sunu bopp, focus ci dëgg, xam ni wallaahu yaxsimuka minal naas. Léegi nag li ma tax a wax mooy Trump dafa bëgg a bannir Sénégal wala boog bannir na Sénégal. Ma wax leen tey, Amérique ñun bu ñu amee intérêt ci moom benn, am na si Sénégal intérêt 90. Dañuy maanaam dañuy njëkkantu. Dama ne la, dama koy wax sax Afrique en général, occidentaux yi, ñun bu ñu amee intérêt si ñoom benn, ñoom am nañ si ñun intérêt 90 000 fois. Il faut que ça soit clair. Léegi nag sunu gouvernement bi, bu ñu déggee jékki-jékki dégg ne ñu bëgg a maanaam diaboliser gouvernement bu bees bi, ne Trump bu bëggee bannir li nga xamante ne mooy Sénégal, ñoom ñoo tax, parce que dañ ñoo wax dëgg. Loolu ay kàcc la. Loolu képp ku ko wax waxoo dëgg. Et puis léegi en bëgg lu neex réew tubaab wala président tubaab bi mooy tax ñu fen ñu ñun, wala ñoom ñoo ñuy wax ñun des pays souverains comme ñun nan la ñuy doxalee. Kon loolu xam ngeen ne megul sens, parce que moom mu ngi wax dëgg waa peuple am. Kon képp ku leen wax loolu, loolu taxul. Sa waay day làmbatu, sa waay day nappee, parce que gars yi ñëw nañ fi bees, xam nga xamul nu ñu toogee, day nappee, day am, day njëkk a cokkaas. Mu ngi mel ni bëre rek, da ngay njëkk a dugal coup pour xool, pour xaal ñan ñii nan lañ fi, nan laa leen war a mën a manipuler, nan laa leen man noonu laa ko jàngatee man. Mais gars yi nañ dëgër. Hey, ñun duñu ay victime, ñun immigré yi duñu ay victime te duñ ko mës a doon. Yéen gouvernement bi, am leen fulla ak fayda. Li may wax rek, am leen diplomatie bu dëgër, ngeen am fulla ci kanamu gaayen bii.
Parce que nit la, doomu aadama la, état souverain lañ. Ñun Sénégal, askan bi dañ leen a gëm, wóolu leen. Bu leen séddee ci kanamam, bu fëggee table bi, fëgg leen ci table bi, parce que ñoom ñu ngi foofu am fay avantage. Nekkul ñun rek ñoo am ay avantage ci ñoom seen dëkk yi, ñoom am nañu ay avantage Sénégal. Nee naa leen sax ñooñu ëpp avantage ci sunu réew yi, ndax boo xoolee seen ambassade ba fa mu nekk ca Almadi, Pointe des Almadies, ca wetu géej ga, xam nga ñu nekk fa di racket sénégalais yi. Képp koo xam ne bëgg nga këyit, boo ñëwee ay 180 et quelques mille ngay fay, wala nga fay 200 et quelques mille, te buñ la mayul duñ la delloo sa xaalis. Di ñu arnaquer, di jël suñuy ressources naturelles. Tey bu ñu bëggee fontoo sunu leader yi la ñuy wax nañu gëm seen bopp. Bu ñu nekk naan ay dégg waxu seytaane yi naan waaw, immigré yaa ngi ni nekkatuñ si jàmm ndax diplomatie Sénégal, Sonko ak Diomaye ñoo nekk fii ah di wax Sénégal conditions yi ñu nekkee ba tax ne nit ñi respecté tuñ. Dañuy waxuñu dëgg. Sonko ak Diomaye, li ngeen nekk mooy la Yàlla bëgg, moom la askan bi bëgg, mooy ngeen ñëw toog ci nguur, def reddition des comptes, wax askan bi ñun fii lañ fekk état bu fi jógee lii la def ci alalu réew mi, parce que sunu alal la. Bu ngeen ñu rendre compte, Trump mu ngi rendre compte waa Amérique. Su ngeen ñu waxul dëgg, moom mu ngi wax peuple am dëgg. Kon loolu taxul, loolu sax daf leen ciy gën a naw. Man xam naa tempérament bi gaayan bi am, loolu daf leen ci gën a, loolu sax est-ce que bokkul sax mu tax mu ragal leen di jéem a cokkaas pour xam nga am fu mu téye. Bu leen séddee, ñun dañoo am fii njariñ. Ñun ñu fi ñëw barki démb, nga xam ne ci dañoo mbëkk dugg, dañ fay am njariñ. Ñu ngi fay taxe, ñu ngi légal, ñu ngi appartement, fanaanuñ ci mbedd mi, duñu ay homeless. Ñu ngi fay ay bill, di fay rent, di fay lépp. Ñun nekkuñu fi si taxaw di doxandéem, dañuy contribuer ci développement cité bi ñu nekk. Fii ñu nekk nii, ñu ngi fay li ñu war a fay. Kon peut-être on est des sans-papiers, mais on n'est pas illégal, parce que dañ ñoo jox ay kayit yuy wane ni ñun ñii war nañoo mën a liggéey, war nañoo mën a fay, war nañoo mën a fanaanu ñu kon. Li may ñaax Sonko ak Jomaay rek mooy fi ñu teg seen tànk bu ñu ko teggi, te nañu ferme. Képp ku la woo ci gatsa gatsa na la ci fekk. Réciprocité nañ ko dund ak ñoom, parce que fulla mooy jaay daqaar war a ma ñam jeexal ko. Kon képp man jàpp naa man Sénégal dafa am nit yoo xam ne lu ñëw rek ñu bëgg ko politiquer. Nan la nit mën a toogee naan waxoon naa leen ko, ah gaayen bi ah toog fii naan Sénégal sous-sol lañ ko fekk, ñii dañoo sàcc al, mais dañoo sàcc alalu réew mi, dañoo falsifier, dañoo leb ci turu Sénégal, dañoo falsifier ay chiffres. Loolu mooy dëgg. Léegi loolu nga nekk président diggoon nit ñi ne man dëgg laa leen di wax sama askan, ñëw wax ko sa askan, beneen président moo lay wax looy def. Léegi ñu bëgg ne renvoyer wax bi ne léegi loolu moo tax gaan bi bëgg a bannir Sénégal. Loolu du dëgg, loolu ay contre-vérité la. Te bu dee looloo tax sax na ko def. Ñun bu ñu delluwaasee Sénégal ay jàmbaar loolu dañuy am. Na ko def, na ko def. Ñu nit ñu tere leen suñu réew rek. Waaw, ndax bu dee benn doomu américain la mu ngi am suturaam Sénégal, bu dee benn la. Dañ waxante dëgg, il faut qu'on se respecte comme pays. Ñun ay gouvernement lañ yor, nekkuñu ay këy dëkk morso. Man suma intérêt bopp, intérêt Sénégal moo ma ko gënal. Man Sénégal siggi ci àdduna moo ma gënal ma nekk fii di continuer di doon li ma doon. Sénégal siggi ci àdduna, président yi respecté ñu, suñuy gouvernement fëgg ci table bi, jàkkaarloog gouvernement bu ñu bëgg a yàpp, ñu jàkkaarloog moom wax ko li mën a ne, moo ma gënal man. Il faut que ça soit clair. Bëgg nañu liggéey, bëgg nañ nekk ci jàmm ci bitim réew, mais nañ fekk ñu respecté ñu ñun. Lan mooy bannir? Lan moo xew fii? Ñun ñoo ngi fii, daf ñoo jomb. Lu xew Amérique? Liggéey moo fi nekk. Ku fi fii da ngay liggéey nga am, liggéeyoo doo am. Te sunu état yi ñu gën a boole seen doole. État moo tax africains yi war a gën a am jom, peuple africain yi gën a boole seen doole, mën a gën a nekk ay puissance, parce que ñu li tax ñu nekk puissance rek mooy 52 état lañ.
Arriba, hay mucho trance arriba.
Ngeen baal ma, 52 dëkk ñoo dajaloo, moo tax ñu mën a am doole bii di cëppi cëppi ci kaw nit ñi. Ñun mënuñu dem mukk marché seul, bëgg pays bu nekk développé wala ñu jox ñu ci respect. Respect bi ñu war a jox mooy peuple africain yi bu ñu mënta nekk benn dëkk it, nañu boolee def ay collaboration, mooy li Sonko doon dox fan yi, maanaam dem am na marché yu ñuy conquérir ji au niveau ci bitim réew, ñu nekk benn dëkk. Bu ñu bëggee dem négocier yi ay dara, ñu nekk benn dëkk, défendre ndoo benn intérêt. Ñun ñi nga xam ne suñuy frontière jege nañ, dina tax dinañ gën a am doole, dina tax tamit réew yi mel nii dinañ ñu respecté. Kon loolu côté boobu loolu laa ciy leeral. Sonko ak Diomaye, ils n'ont rien à voir ci gaayan bi reewantu gi mu nekkee. Trump dafa réew, ci reewantu gu metti la nekk, ci cëppi cëppi.
Simbi moom noonu la mel. Toogoon na fi 4 ans yu raw yi la doon def, ñëwaat na, toogaat na fi, dafiy toog ba jóg. Ñi fi seen wërsëg nekk dinañ fi toog. Léegi nag, pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy gën a tiital, ñun ñi jaar ci Nicaragua bi, dama leen bëgg a xamal ni leen mën nga dugg fii illégalement, mën nga dugg fii illégalement, waaye nga nekk fi légalement. Waaye mën nga fee nekk duggee légalement, nga mu retrouver fi illégalement, nga fiy dund illégalement. Pour ma leeral, ñu bëri dañu foogoon ne gaan bi bu fi toogee pour ñun la fi toogal, ñun lay dàq, ñun lay non. Fi mu toll nii, képp koo xam ni immigré nga, ba ci borom passeport yi, mu ngi leen di menacer. Barki démb Texas la xaw ma, dañ ne képp kuñ gis ci manifestation yi ñu doon def, dañuy nangu sa passeport, donte bu dee citizen nga. Mooy ñi nga xam ne tey dañ fay juddoo wala seen parent nekkoon immigré, ñu dem ba am seen këyit. Waa ji bàyyiwul kenn. Léegi nag, li ma bëgg a leeral ci ñun ñi nga xam ñoo fi dugg illégalement, mooy dañoo jaar ci frontière bi dugg. Ñun bi ñu duggee, dañ ñoo utal case. Case mooy lan? Mooy cas. Ñu te ubbil ñu case, ubbil ñu li nga xam ne moom mooy procédure boo war a topp pour mën a légal, am green card, wala nga am sa, wala nga gagné sa asile, mooy lu ñuy wax asile. Kon man dugguma fi légalement, mais bi ma ñëwee, ñu ngi may teg ci procédure bu ma mën a légaler. Ñu jox ma working permit, jox ma social sécurité, may mën liggéey di fay taxe. Kon man su ma continuer sama procédure, mën naa fi, maa ngi fiy nekk légalement, parce que ku ma laaj sama, bu ma bëggee liggéey, fu ma dem di liggéey, sama working lañ may laaj ak sama numéro social. Su ma ko amee rek, man légal naa pour liggéey fi. Mais am na koo xamante ni 10 ans lañ ko may, mais légalatul ci dëkk bi. Dafa am ay sew-sew yu bëri. Kooku noonu, ki jaar Nicaragua sax mën na koo gën demin, parce que kooku amul case, amul cas. Mooy moom 10 ans lañ ko mayoon mu dem, parce que Amérique moom mën nañ la may visa, mais dañ naan la may nañ la visa, mais c'est pas visa bi ñu la may force da ngay dugg suñu dëkk, du obligation. Mën nañ la may visa 10 ans, nga ñëw ba ci bunt bi, agent bi nga fay fekk ne la li nga ma expliqué doyuma, doo dugg sama dëkk, te may nañ la visa, may nañ la 10 ans ay wow koŋ, wala ñu may la 5 ans, wala ñu may la 2 ans, wala 3 mois, wala, mais mën ngaa ñëw ba ci officier bi ngay fekk ci aéroport bi, parce que dañ lay double check. Double check woon nañ la, maanaam am na loo wax ambassade ba, ba ñu may la këyit, ba ñu may la tamponel la. Mën ngaa ñëw comme nga ni man étudiant la, damay jàngi, ñu ñëw check la, ñu waroon gis ci yow ay document, gis ci yow lu yoo xamante ni tey kuy jàngi la, ñu gis ci yow say yére sax moo ëpp, wala xaalis ba nga waxoon, wala boo communication ba nga joxe woon ca ba ñu may la, am na lu ci soppeeku ci kat ci nopp officier bi ba nga ñëwee ba ci aéroport. Kooku mën na leen yow ñibbil, te pourtant may nañ la visa bi. Léegi nag, bu ñu la mayee 10 ans ba nga ñëw, bu officier bi tamit d'accordal na ne la mën ngaa dugg, ñu tamponel la, muy wane ni yow mii kat légal nga, mën nga fi dugg def fi temps bi nga wax. Mooy bu ñu la mayee 10 ans, yow amoo droit, bu ñu la mayee passeport, bu dee 10 ans la wala mu mën di doon visa, amoo droit toog fi lu ëpp 6 mois. Kon yow dugg nga fi légalement, mais soo fi toogee lu ëpp 6 mois, légalatoo, yow criminel nga. Yow ki jaar ci booro bi nii fi mu toll, yaa ngi moom yéen a yem, wala sax moom mu tane la, ndax moom am na case. Mais yow su fekkee ni toog nga fi ba lu ëpp 6 mois, 5 mois nga war a def génnaat, wala 4 mois nga génnaat. Su ko defee, boo buggee duggaat, mën nga am possibilité duggaat. Te it sew-sew da ciy nekk, ndax da nga naan man damay entraîner ji, wala damay commerce, wala damay def tourisme, ñu may la. Léegi bu fekkee ni yow da ngay def tourisme, waaye moodu moodu ngay def, nga ndekete moodu moodu ngay def, nga ñëw nga am fi 5 mois, nga dellu def un mois Sénégal di ñëwaat. Mais boo jaabantee deux fois, trois fois, officier bi mën nga ko fekk ci bunt bi, mu ne la yow temps bi ngay nekk fii sax moo ëpp bi ngay nekk si sa Sénégal, xanaa yow liggéeyoo Sénégal. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg bu baax. Ay sew-sew la yoo xam ne ñu bëri comprendre nañ ko. Moo tax nous tous on est en danger. Képp ko fi nekk sans papier, il passeport sax boo ko yoree, am na looy def laa la wax, gaan bi xoolatul loi, lu ko neex lay def. Waxuma la nag ki nga xamante ne nii jaarul ci yoon bi waaye nekku fi illégalement. Moo tax gars yi dañ foog ne ñi jaarul ci yoon bi rek ñoo nekk en menace. Moo tax bi fi Trump, ñu bëri sax dañ doon tàccu Trump di kontaan, mooy immigré yi bañ seeni moroomu immigré. Mais mbir mi nekkatul mbirum ñu jaar ci yoon bi. Gaan bi dàq na fi ay nit yoo xam ni mandat bu njëkk ba, te boobu Nicaragua bi amul woon.
Te pourtant dàq na fi ñu bari, te boobu Nicaragua bu amee benn benn la, te ñooñ jaaruñ ci Nicaragua, te pourtant ay immigré illégal la leen jàppee ba dàq leen dëkk bi. Kon 4 ans am yu njëkk ya def na ko, 4 ans am yi tamit dafa ñëwaat pour répéter la même chose, parce que loolu la promettre doomu aadama yi, te moom loolu la gëm. Léegi ki nga xamante ne nii dugg na, yow dugg nga ci dëkk bi, nga def fi lu ëpp 6 mois te dañ la mayoon 10 ans, wala nga jaabante ñaari yoon ñett, ngay def Sénégal un mois, boo ñëwee fi def fi 5 mois, mais dinañ la ne yow da nga ne woon da ngay liggéey Sénégal, yow da ngay ñëw fii vacances, mais temps bi ngay def fii moo ëpp temps bi ngay def Sénégal. Kon xanaa yow liggéeyoo? Mën na leen a dëppal li nga ma wax doyatuma, te mayoon nañ la 10 ans de, ba nga dem ñaari yoon, ñetti yoon, ba dem delsi. Kon yooyu yëpp ay sew-sew la. Léegi nag moo tax ñu bëri loolu la ñuy daw. Bu ñu leen mayee 10 ans, da ngay gis dañuy ñëw, dañuy overstay, dañuy ñëw toog. Léegi kooku nag bu toogee ba un an, lu ëpp un an wala un an romb te déposé wul asile, amul këyit, kooku 10 ans lay toogaat pour mun a déposer asile. 10 ans yi mu fiy toogaat yëpp illégalement la fiy toog, du am working, du am social, ci kayitu jàmbur lay liggéey wala ñu koy jël muy liggéey wala whatever. Kooku ki jaar ci Nicaragua bi dugg, ñu jox ko social, jox ko working, kooku mu ngi fi nekk légalement, te moom mayoon nañ ko visa, mais nekk dugg na fi légalement, mais nekkeewu fi légalement, daf fee nekk illégalement, parce que mënul liggéey ci turam, wala boog ñu jël ko di ko fay cash, wala boog muy liggéey illégalement. Du mën a liggéey liggéey boo xam ne dina mën a fay ay taxam, état bi dina reconnaître que ni moom dina liggéey, dina mën a ibbi compte bancaire ci turu boppam, dina mën a am carte am ci turu boppam, dina mën a am carte bancaire am, dina am, parce que moom contribuer bul ci système bi, parce que amul working, amul social security number. Te pourtant légalement la fi dugg, mais il s'est retrouvé illégalement parce que daf fee toog te waru fee toog. Mu toog fi durée bu mu fi warta toog, bu génnee du dugaat, wala mu xam ni jaabanteem mu ngi bëgg a bëri, gars yi bu yàggee dinañ nànd, parce que bu fekkee ne dañ laa may vacances ngay def si kay un mois nga war a def Amérique wala 6 wala 15 jours, dem Sénégal toog fa 6 mois, liggéey liggéey ba war a noppalu jotaat wala tourisme jotaat nga ñëw. Mais contraire bi ngay def, yow Sénégal fii ngay toog 5 mois, toog Sénégal un mois, mais gars yi bu ñu xoolee ni naan mais kii touriste tul, seen xel mën naa ñaaw ne yow mi kat da ngaa ñëw di immigré, ñu ne la nag. Moo tax ñu ci bëri bu ñu leen mayee 10 ans, suñu jaabantee benn ñaar dañuy mujj toog. Léegi nag kooku li koy dimbali, ki nga xam ne toog na fi ba overstay te visa la fi duggee woon, toog na fi ba visa am def na fi lu ëpp 6 mois wala mënatul génn dem, maanaam dematul, toog na def na fi un an, kooku bu génnee du dugaat. Léegi kooku lii mën a tax mu am këyit, balaa moo am un an mu dugal keesam, dugal asile, ut avocat, dugal asile, wala boog mu marié wu, wala boog mu marié wu. Bu fekkee ni marié na moom, moo tax ñu ci bëri, sama gars yi ci bëri dañoo marié, ñu am këyit, dem ba nekk tey citizen wala ñu am seen green card. Ki nga moo tax ma ni ki nga xam ne dafa dugg légalement dafa mujj retrouver wu illégalement. Ki jaar ci border bi dugg fi illégalement dafa am këyit yoo xamante ni ki nga xam ne dugg na fi légalement du ko mën a am, parce que kooku noonu ba mu fi toogee lu ëpp loolu, moom dugalul case buy wane, amul sax case. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi amuñu case, amuñu statut boobu. Xam nga man statut laa yor, am naa statut. Képp ku jaar ci Nicaragua bi am ngay statut. État bi xam na ni dugg nga fii heure sangam nangam, ibbil na la case, am nga asile, am na sa yoon boo war a topp pour am say papier. Mais ki nga xam ne daf fee dugg par passeport, par visa au moins, mu toog fi lu ëpp lu mu fi waroon a toog ba mënatul, bu génnee du duggaat, kooku noonu amul case. Am na ci ñoo xam ne amuñu statut, dañ fay nekk di liggéey illégalement. Comme ndax yéen a ngi comprendre li ma leen bëgg a wax ou pas? Léegi kooku noonu, ki jaar Nicaragua sax moo ko gën demin, parce que ki jaar Nicaragua am na chance mu dem gagner case am, am na chance mu dem gagner case am. Am na ñu jaar Nicaragua gagner seen case, mu dem, Yàlla dogal asilam, mu wax ci lu convaincre, indi ay preuves yu leer, muy wane ni kii nii li muy wax dëgg la, ñu tamponel ko, may ko passeport am. Waaye ki nga xamante ni amul sax case moom far, fu muy amee kayit? Xanaa mu dajee ku mu bëgganteel wala mu def mariage arrangement. Ñu ci ëpp nag sax te mu demee noonu, ñu dem ba toog fi ba mënatuñoo génn, te buñ génnee duñ duggaat.
Te amuñu case, toog nañ fi, dañuy soit que dañuy toog 10 ans pour mun a dugal case, te ci 10 ans yi lu ne xañ na ci. Trump nag, mandat mu njëkk boobu déporté na ci ñu bari. Mandat boobu noonu déporté na ci ñu baree bari, mooy ñi nga xam ne dañ fee toog ba délai bi ñu fa waroon génnee mën a génnu, bu ñu seen visa kii na, parce que toog nañ fi lu ëpp lu ñu fa waroon toog. Léegi nag toog nañ, xamuñu, ñu nekk fi rek di yënd ak yënd gi, di liggéey, di am xaalis. Waxuñu leen ni balaa nga fi def un an da ngaa war a dugal asile, defuñu ko. Léegi nag un an yi romb, ñooñu 10 ans la ñuy toog pour mën a dugal asile, pour mën a espérer am kayit. Ba ci yoon bii nii mi ñëwam bii nii, am na ñoo xam def nañ fi 10 ans mu ngi leen di génne, def nañ fi lu ëpp 20 ans mu ngi leen di génne. Kon mbir mi nekkul temps bi nga fiy toog ak nan nga fi duggee. Mën nga fee duggee, li ma koy wax maa ngi koy répétaat, mën nga fee duggee légalement, retrouver fi illégalement, mën nga fee di fi dund illégalement, mën nga fee dugg illégalement, di fi dund légalement. Waaw, mën nga fee def 10 ans illégalement, nit def fi un an am fi këyit yoo xam ne yow mënoo ko am. Am na ñoo xam ne dañoo jaar ci border bi, ñun ñuy jaar ci border bi tey, mais këyit yi ñu mettre à notre disposition, nit def na fi 20 ans mënu ko am. Chaque jour ma leeral ko, muy working bi ma leen wax ak social bi, nit def na fi 20 ans mënu koo am, day liggéey clandestinement. Ñun nañ fi dugg même pas 6 mois, ñun ñëpp ñu am ko. Képp ku topp sa case laa wax, balaa 6 mois jot nga sa working, jot nga sa social. Nga xam ne tey bu ñu tàppee sa numéro de tour mooy génn, ñu xam ne diw mooy diw mooy diw. Fu mu dem tàmp ut liggéey, bu joxee këy numéro am, dañ koy jox liggéey, muy fay taxe comme ñëpp. Li nga mënul rek mooy génn dëkk bi dellusiwaat, mais am nga këyit yu la may yow nga liggéey ci biir dëkk bi, nga circuler ci biir dëkk bi, te pourtant ci border bi nga jaar. Mais am na koo xam ne ci avion bi la jaar, amu ko, te du ko am mukk fekk marié wul, parce que amul case, toog na fi lu ëpp un an. Soit que dafay toog 10 ans mu dugal case, mu dugal asile, wala boog mu marié wu ci diggante bi, Yàlla may ko soxna, soxna si may ko këyit. Kon yii dafa mat a leeral sunu yaay yi ak sunu grand yi ak ñi nekk Sénégal, seen fit di tiit, ñu xam ne dëkk bi mën nga fee nef at yu bari, sa wërsëg bu fi illégalement, sa wërsëg bu fi desee fi ngay toog, parce que ñëpp mënuñoo ñibbi, ñi fi illégal yëpp mënuñoo ñibbi. Xanaa gars yi mandat bi yëpp kon loolu lay def, te yi xewoon na fi de. Man nekkul damay oyofal dara, parce que man Yàlla dama jàpp ni rek walaahu yaxsimuka minal naas. Man dama jàpp ni, xam nga, man maa ngi yéen ñoo yem condition. Man bu doon damaa am këyit sax wala ma am kii di ko oyofal, bu boobaa ngeen ne man damay dem, mais oyofaluma. Dama leen di xamal ni mbir mi fi ngeen ko foog du foofu. Def leen li ngeen war a def te xam ni gaan mënul yóbbu ñëpp. Ku fi sa, billaahi wallaahi wa tallaahi, ku fi sa wërsëg nekk, mën nga fee xoolal, mën nga fee toog ay ati at. Am na ñoo xam ne dañu leen a deport, maanaam tàppel leen, ñu def fi 16 ans ba seeni doom moo màgg may leen kayit. Te sa waaye ñëw na fi mandat bu njëkk bi te fii la leen bàyyi. Waaw, looloo gën a dee. Ba ñoom seeni doom moo am na ñoom déporté nañ leen ba ñu dem Sénégal, seeni doom màgg may leen kayit, ñu ñëwaat. Donc kon li tax may wax mooy situation bii mel nii, c'est normal tiitaange am, surtout ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoon, ñun la suñu tur gën a neex. Booy da ngay gis ku naan non, booy jaar Nicaragua kay, te moom moo ñu gën a nekk en danger. Moom moo ñu gën a nekk en danger. Nekk na fi 10 ans, kayit bu mu liggéeyee amu ko, amul kees, amul statut, kenn xamul moom ci nan la fi nekkee. Kooku bu doxee ba dajeeg ICE, da koy takk yóbbu. Léegi yow booy bi jaar Nicaragua, yow ñu ngi la stigmatiser ba nga foog ni yow rek a nekk ci danger. On est tous en danger. Ñi nga xam ne ñoo doon faral gaayen bi sax, fi mu toll ñoo ngi réccu. Immigré yi amoon këyit wala ñu amoon seen wóor, am na ñu am travel document, ñemetuñ dellu Sénégal, parce que mun nga dellu sa waay changer loi yi. Fi mu toll nii mu ngi manipuler loi yi nu mu ko neexee. Mun nga dugg, ñu ne la sa këyit bi mënatu fi duggaat, wala nga dugg, ñu ne la doo duggaat. Am na ñu yor green card sax ñemetuñ dellu Sénégal, dañoo bëgg a bàyyi ba affaire yi dal, parce que waa ji temps yi dafa yarama moo tàng. Mën ngaa yor sa green card, yënd ak yënd ngi génn bëgg a dellu su ñu ne la saa mën ngaa xaar. Seen borom passeport yi fi mu toll nii la ñuy nekk di leen sonal. Kon on est tous en danger. Kon su fekkee ne da ngaa nekk ci situation boo xam ne dafa metti, mais yow ci sa bopp yaay am mental, yaay mat, parce que xam ni Yàlla, surtout maa ñun ñi jaar Nicaragua. Man de wax dëgg Yàlla, ki jaar Nicaragua pour man waru tiit, parce que ñun yoon bi ñu jaar, wërsëg moo fi nekk, moo tax ñu ñëw.
Amul kenn ci ñun ku doon départ jàpp ne yow di nga dugg fii. Yàlla moo ne yow da nga fiy dugg. Parce que kan moom bu sa xalaat loolu? Man sama contestant, man contestant bi ma àndal, man maa njëkk a dugg, ndax man maa doon jàppale. Non, sama contestant bi ñu ngi may dégg, man maa xàll yoon bi ñuy duggee ci biir camp bi. Maay seul, sama contestant, maay seul personne bi njëkk a teg sama tànk ci biir camp bi, ndax ñu doon teg guide yi ñu doon teg ci yoon amuñu woon doole pour dindi fi ñu war a jaar, grille bi. Man maa ñëw, waa yow, ay 4 heures du matin. Kon ñun yoon ñu jaar ak tamit ku musoon a xalaat loolu, ñun ñii am nañ capacité dugg fii nii, jaar ci ay frontière bu egsi fii ak fi ñu jógee. Xoolal Sénégal, man ma jógee Guinée Bissau. Kon boo fi duggee, xamal ni sa wërsëg moo fi nekk, te Yàlla subhaanahu wa taala moo la fi dugal. Sa wërsëg boobu bu fi jeexul, gaan bi dina fi def 4 ans ba dem fii la lay ba. Billahi wallahi, te man j'en ai sûr et certain. Kon ñun ñi jaar Nicaragua, yoon la nag ñu jaaxle, yoon la ñu, mais bu ñu bàyyeeku. Xëy leen gi, maa ngi nii fi may liggéey laa nekk di. Yow boo dox booy liggéey, koo waxul Nicaragua laa jaar wala fii laa jaar, nu mu koy xamee? Koo waxul sa statut du ko xam. Yow liggéeyal sa liggéey, nga keep quiet, nga tëj sa làmmiñ, bul wax kenn sa statut, sa yoon bu mu nekk si dara. Xëyal nga dem liggéeyi, nga wàcc, bul burle terrain, bul def lu wóorul, bul taxawaalu, bul def grand place. Sa yoon bu mu nekk ci dara, liggéeyal nga wàcc, nga jël fay sa billet terrain, nga dugg terrain, dem sa kër, dugg fay say waxtu julli, reer, nga tëdd. Soo amee soxna comme ñun, sa soxna defalal la nga reer, bu la mënee maase mu maase la, nga am sa jàmm, nga tëdd nelaw. Boo xëyaatee fajar nga dem liggéey. Bu dee da ngaa am ñaari liggéey, boo jógee fi ngay liggéeyee, comme man weekend bi damay jóge fii dem feneen liggéey sama liggéey, bu ma paree maa ngi sama kër. Yàlla mën na laa dimbali. Su fekkee sa wërsëg jeexu fi, mën nga fee nekk ay ati at, ndax am na ñu fi nekk ay ati at ci condition yooyu. Bul dugg ci loo yoon newul, bul burle terrain, bul grand place. Xamal ni immigré nga, moodu moodu nga, daa am looy ut, nga focus. Focus bi soo nga doon wax, nga focus. Man loolu laay conseillé ñun sama bopp, ñun suñu bopp. Loolu laay conseillé suma frères yi ak man ak ñun ñu jaar ni ak képp kuy immigré foo mënti nekk. Man loolu laa lay conseillé: bul dugg lu sa yoon newul, del dox farata, te farata mooy liggéey. Fii amul fii bu ma gisee ñuy fréquenté ak di li di wax fii, bul xola ngir Yàlla. Man am naa fi ñaari xarit, ay doomu ndey. Cheikh Fall, maak moom ñoo doon entraîné ndoo. Léegi sax day def kickbox kii fii, genre MMA yi lay def fii nii, champion la fi. Maa ngi koy nuyu, Cheikh Fall, xam naa sax mu ngi ci live bi. Maa ngi moom ñoo doon ànd ak Pakala bu Lamsaar. Ñi ma xam xam nañ ma sama diggante ak ñoom. Cheikh Fall benn yoon lañ gisee, te moom moo ñëw fii fu may liggéeyee, te léegi ma def fi 2 ans.